Lu ma war a jël.
Nabi kay mu ngi liggéey.
Waaw, foofu rek ñu dañu dof expérience la. Ay cadre bàyyi xam na ne du jóge foofu. Muy wel wel di wax di wax. Ma ne ko booy bàyyi bañ dem géej. Nga ba demee géej dama ko daan pare daan magam.
Yow kon noonu nga bëgg a def Adama.
Non, Adama xaw ma magam, moom laay tëj.
Man sawaay.
Dama bëgg journaliste bi fekkee.
Man loolu ba man duma ma
Rosa
may na ma lépp.
Combat bi dafa des lu bëri. Ñu toll pour ngeen bëre. Ah noonu la suñu combat 9 mois la taxaw. Yow kii yàgg na ma tëb. Drapeau chef de l'État daaw dañuy dem Mu daw.
Daaw la woon Diourbel.
Kan?
Da nga ci boole loolu mu daw.
Ma daw.
Mafia ay bokk mu woo leen nag. Waaw, mafia xajamal bi dama bëgg
ñëpp la ñuy woo doo xool.
Noonu la demee nag.
Ñu ngi leen di nuyuwaat fu ñu leen daan nuyoo, di leen ziaraat bu baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér. Tey nag su ngeen gisee fi ñu ñëw fi mooy Fass, ndax ndaanaan lu ne yàgg na fee génn. Tey ñëw seet kenn seen doom mu jëm le 18 journée Yaram Aar, mu jëm mu diggante Pape Ndoye ak Coly Faye 2. Ku xam Pape Ndoye na xam ne moom dafa mel ni dafa xam saraxu tarkindaa yi. Moom gone gi yëmbal asek naagaa ngi nii. Pape, ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar, maa leen di fay, di leen ziar, di ziar àdduna yëpp, di nuyu ñëpp, di sant sama yaay ak sama papa bu baax a baax a baax, di sant waa écurie Fass bi yëpp, di sant suñu papa Kati, di sant père Abbas Ndoye, xam nga dirigeant Fass yi ñëpp, bàyyiwuma kenn, mbër yi ñu ma fekk ñëpp, am Khadim général Serigne Ndiaye 2, waaw gaa yëpp daal maa leen di sant di leen gërëm waaw.
Papa Ndoye, wàccaay bi foo si toll?
Waaw, wàccaay bi ñu ngi ci wàccaay bi comme niñ daan waaje rek, pare pare fépp. Waaw, boo ñu xoolee xam ne pare nañ, jour ba rek la ñuy xaar incha allah. Di ñaan Yàlla yóbbuñu seeg jàmm ak salaam, ñu jàpp waa ji yéen ba ci kaw dóor ci suuf, waa ñu dóor ko ba mu tëdd rek incha allah. Coly Faye.
Mais Pape Ndoye.
Door muy daanu.
Adversaire yi nga daan am ak adversaire bi nga am nii, est-ce que xam nga ne am na différence?
Différence bi lan la?
Si lépp ñi nga daan am ak kii bokkul de, kii tarkindaa bu ñuul bi la.
Wiri wiri jaari ndaari.
Nice, man loolu laa bëgg. Mu ñëw saf sàpp. Waaw, Yàlla suturaal ma may man ndam ci kawam. Waaw. Day xaar de bu soobee Yàlla.
Day xaar ba jamono neex.
Moom day xaar de, Coly Faye numéro 2 du am.
Coly bi doo xippi.
Day xaar. Fan nga wekk ne day xaar?
Li ma liggéey. Waaw, li ma liggéey ànd koog samay grand liggéey ko mu nekk ci man. Mu nekk lu ma gëm nag waaw. Maa war a dem fii ma taxaw ci làmb du sama place, Coly Faye 2 moo may téye incha allah.
Te noonu la demee.
Pape Ndoye, amateur yëpp ne Pape Ndoye dafa jël 16e rek teg ko jàmm gën, lan la?
Waaw, dafa fekk samay adversaire nekk fa rek, loolu du dara. Waaw.
Loolu la demee caare asi. Ay daw laa ko moo la jàppee nga xam lépp dëgg la. Nga booy bi jàppee moo xam ne daw laa ko yëpp.
Waaye yow doo wax de.
Wiri wiri jaari ndaari du xool.
Si tuus bi ñooy wax waaye yow doo wax.
Ñun booy bi rek la ñuy toog.
Wax dafa leer. Bilaay gars yi li ñu wax dafa leer trop. Coly Faye 2 day xaar de, day xaar lu bari doole sax.
Xaar comme nan?
Ci lépp lu bari doole lay gis bu soobee Yàlla ci lépp làmb ja incha allah rabbi waaw.
Ñu xool sa dernière sortie fa nga jugee nga bëgg faa delluwaat.
Waaw, samay adversaire ñoo fa nekk, mu nekk ay combat yu neex yoo xamante ne nii xam nga amateur yi bëgg ko, àdduna yëpp bëgg ko. Waaw, mu nekk combat yoo xamante ni àdduna yëpp dañ koy xaar. Waaw, ñu siy woo ñëpp te li tax nit ñi di ko xaar incha allah rabbi dinañ ko gis, dinañ gis xeex, dinañ gis bëre, dinañ gis ambiance, dinañ gis lépp bu soobee.